Waaw, maman nag ak lii lépp nag nga xam nag ci jonge, xam ko ci néegu sëy, maman nga ne doo am jëkkër.
Man moom baax na. Man moom.
Ah maman, lii nag war nañ cee wax de.
Rama, bu ñu Waxantee dëgg rek.
Réew mi war nañ cee wax de. Lii du ngeen wax si lii nag tamit. Xool leen ko ni mu jongomaa nii.
Rama.
Yor xeetu baax baax yi, xam niñ ko war a defee.
Rama, man damaa ragal stress.
Xam niñ ko war a defee te nee na du sëy. Waa lii nag tamit.
Rama. Rama, damaa ragal stress. Te góor ñi dañuy ñëw dénk la sa bopp ba pare nga bëgg leen ba pare ngay borom njaboot. Wëlbatiku na la bàcc teg la.
Wallaay.
Nga dafay xëm ak a ximmi di kiris. Rama, xanaa xamoo ni 100 jigéen a ngi ci dëkk bi. Ñu yor cancer. Ñu yor goitre, ci góor ñi leen ko teg.
Wallaay dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Xam nga jigéen bu bëggee rek bëgg na.
Waaw, jigéen bu bëggee dof la.
Jigéen bu jàppee dof la. Jigéen bu nawee dof la.
Dëgg la.
Te góor moom askan yi wax nañ ko.
Waaw.
Góor bu gisee lu mu bëgg.
Nopp yaay taxaw.
Nopp yaay taxaw.
Bëñ ña fan.
Bëñ ña fan. Te Yàlla dogal na ni léegi daal ay mag la.
Te dañoo weex bët nag boole ci.
Ay grande dame lañu, ay mag lañu. Macha Allah, Yàlla may nañu njaboot, Yàlla may nañu lu bëri.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi ci suñu jàmm ak suñu salaam. Nekk di liggéey suñu liggéey. Bu jaamu Yàlla jotee ñu jóg jaamu Yàlla, tàllal Yàlla suñu loxo.
Dëgg la.
Vraiment jàmm jooju daal baax na. Parce que man stress bëgguma ko.
Dëgg la.
Man bëgguma stress. Non, loolu bëgguma ko.
Ah, doy na waar daal.
Waaw.
Lii daal moom dinañ ci waxaat. Dinañ ci waxaat de, ndax mënuñu koo bàyyee noonu, day yomb. Waaw, comme li ma wax rek, li nga xam ne rek comme li ñuy wax, li ngay wax sànq ba léegi, muy xewil yi ñuy xewil mbir yi. Mu mel ni sër yi tamit rek dañoo commencé di ko xewil, ndax bu ñu xoolee léegi nuisette la xale jigéen ñi gën a favoriser que li nga xam ne mooy sër yi.
Waaw, ba tey li ma lay wax rek, xam nga nuisette moom loolu yëpp tubaab la. Bañu ma sax ñu def ko.
Dëgg la.
Waaye dafa am loo xamante ni day barkeel sëy. Sëy bu mu bokk, sëy bu dara ju ca mën a bon, léppay baax.
Dëgg la.
Xeetu sër bii nga woddoo ko guddi, xeeñ lu neex. Kii sa jabar, sa jëkkër da la war a dolli xaas bu bëri. May la xaas li ma la Neexal la.
Dëgg la. Neexal la, waaw.
Waaw, lii nag, ah, lii de moo yor secret yaa ngi nii de.
Waaw, cuuraay yaa ngi nii.
ku ko amul sa néeg. Ku amul sa néeg de yow moom gisuma la mbaaw.
Dëgg la.
Kay, ndax góor ñi bu ñu duggee ci néeg yi fekk xale yi jigéen yi wekk seeni fer.
Waaw.
Dañ leen di respecté.
Néegu jeeg daf koy niru sax.
Dañ leen di respecté.
Waaw.
Mais gis nga bu ñu duggee ci néeg yi fekk dara lu am lu affaire yu jeeg amu ca. Dañuy pare ci ñoom.
Loolu am na.
Saafara yi dafa baax. Kii mooy saafara ñamal.
Yi moom, ah, yi moom.
Li muy xeeñ.
Ah, lii neex na moom.
Ah.
Maa lii neex na de.
Li nga xeeñ ko fu ne. Yëngal ko fu ne.
Moom, waaw.
Te secret bu mag a ngi ci biir, macha Allah. Sa jëkkër bu ko xeeñtoo, saa yu heure bi ñu ko xeeñee woon jote, day bëgg mu xeeñaat.
Waaw waaw.
Fan lay dem?
Fenn.
Fenn du fa dem. Ah, ñu ñëw nag ci sunu gaam yi. Gaamu lawbe gi bote. Xam nga gaamu lawbe gi bote yi mi ngi nii.
Waaw.
Ñun dañu am ay gaam yoo xam ni macha Allah. Man moom lay diwoo. Ndey Fatou Lawbe sama doom moom lay diwoo. Sama goro bii ngeen fekk fii moom lay diwoo.
Dëgg la.
Muy gaam yoo xam ni macha Allah. Réew mi tey fii mu toll, ku fi di am xeesal bu rafet bu forcé wu leen. Ñun ñoo la ko jaay. Ndax duñ def benn produit chimique ci sunu xeesal. Macha Allah, te boo ko diwoo jàmm rek day am. Boo ko diwoo di wokkatu, mbaa ngay xasanu, mbaa mu lay déranger, ndax amul vaseline, amul lait oxydant, amul poudre cosique. Dañ ko defar diw ak diw. Base karité bi, base bi karité la ak cacao, macha Allah. Ak suñu ay lait ak suñu lait, maanaam daal li ma ci wax daal fi mu nekk nii daal, loo bëgg bote daal.
Waaw.
Réew mi xam nañ ko, nekkatul gan ci dëkk Waaw.
Mi ngi fi daal di def yu baax. Ma ne ko mi ngi fi daal di def yu baaxam.
Waaw.
Ok, maman nag ñu ñëw nag ci leneen muy gowe gi. Tey bu ñu xoolee muy suñu ay richesse, di suñu ay cosaan yoo xam ne dañ ko daan utiliser, muy servir di def lu baax si jigéen. Mais bu ñu xoolee léegi jamono ji, yooyu yëpp jigéen ñi utiliser duñ ko nañ ko daan utiliser.
Nañu bàyyi seen loxo rek. Mais xam nga gowe dafa baax. Gowe dañuy wax sax jigéen ñi nañ koy def ba mu baxal ba mu baax. Ñuy naan ndox mi. Ndax gowe gi ngay gis nii, boo jigéen dee baxal gowe bi ba mu bax wala digg ji ba mu bax, di ko naan ndox mi, day tax jigéen kanamam du am xet. Te yooyu ay faju traditionnel la yoo xam ne fii lañ ko fekk. Maanaam daal li ma la mën a wax ci gàttal mooy démb moom ku ko fi bàyyi, la ngay dugg ak la ngay teg sa loxo xamul lu mu doon.
Moo am, dëgg la.
Ndax démb dëgg Yàlla ëpp naa bax. Xale yi fii ñëw, génération bi ñëwaat, bu leen démb réeree rek yeboo ñu bàyyi.
Dëgg la.
Ndax ku démb réer rek doo xam la
moo am, dëgg la. Maman, tey lan ñan ñoo gën a nekk sa clientèle si bagage yi baax yi?
Waa fii nag, waa diaspora bi.
Diaspora bi def ba ci bëri ay client. Macha Allah, jigéen ñi dañu bëgg cuuraay, bëgg ay pañe. Ñi ngi defar ay pañe, ñi ngi defar ay cuuraay. Ndax gis nga lii nàkk la, nàkku jidda la, kii suufu Médine la. Ah, fii digg bu ñu nëbal moom moo fi nekk. Ah, lii gowe saaf la. Gowe saaf la, macha Allah, bu neex. Ah, lii ngay gis nii gowe bu mokk lu mbax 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 bu ñu nëbal moom moo fi nekk. Ah, lii ngay gis nii tamit, macha Allah, digg jë bu ñu nëbal la. Ah, nàkk soosu kaani baa ngi nii. Sarxataan mi ngi nii. Lépp mi ngi nii.
Moom kay lépp Waaw, man Ci suuf laa toll, xet gi dama
ci cuuraay lu baax. ku ma ñeme daal. waaw, kon ñu ñëppay xeeñ cuuraay.
Ci suuf laa toll, xet gi dama mbéj. Li ma bëgg a xam rek mooy xale yu jigéen ñi, ndax ñu ngi jënd si bagage yi bu baax?
Ñu ngi jënd si bu baax a baax. Dëgg dëgg, surtout Gambie yi nag, xale yu jigéen ñi ñu ngi koy jënd 5 5, macha Allah. Waa diaspora tam ñu ngi koy jënd bu baax. Parce que xam nga sénégalais lu baax rek la xam.
Dëgg la.
Soo ko jaayee lu baax, dootu la bàyyi. Mais bis boo ko naxee baa nga wax ko loo xam ne du dëgg rek, bàyyi na la.
Moo am.
Ma nekkoon nag di annoncé benn affaire. Dafa am benn as ndaw su jigéen ku nekk ci Facebook bi, def ay basin système. Boo génnee da ngay gis mu bind Fatou Laobé Production.
Tey waay.
Xaw ma nag ndax Fatou Laobé la tudd, mën naa tudd Fatou Laobé. Mais boo tuddee Fatou Laobé, na nga généraliser ba nga xam ne dañuy xam ne Fatou Laobé bii way la wala Fatou Laobé Ndax barki dem dama dajeeg benn as ndaw ci Sandaga, mu dab ma, mu ne ma: "Xàmme nga ma?"
Waaw, nga préciser.
Ma ne ko: "Non, xàmmee ma la." Mu ne ma: "Du yow yaa ma jaayeen basin, nga jaay ma basin te ñu bind sa Facebook laa gisee woon mu jaay basin." Ma ne ko: "Basin? Man Adja jaay ma basin. Man maay Fatou Laobé bi way, Fatou Laobé artiste. Man Laobé gi bote laa am. Mais man jaay ma basin." Mu ne ma nag: "Kon war ngaa jóg ci lii." Ma ne ko nag: "Adja," mu naa ma ne ko: "Yow mii du yaa ma njëkk a kalaame lii, yaay ñeenteelu nit du ma ko kalaame. Kon nag maa ngi jóg di ko dénoncer ci internet yi, àdduna bi yépp. Képp koo xam ne gis nga Fatou Laobé Production te muy jaay ay bassin, nekkul man Fatou Laobé nii la jaayu ma la ko, ndax dañ ko war a lijjanti. Du dëgg? Bu ñu ko lijjantee, wax ko nit ñi ñu dégg ko, ndax bu ñu ko lijjantiwut, ëllëg nit mën na maa romb, mën na ma nangam, te xam nga sénégalais fa ñuy waxee doo ko fekke. Munoo fu ñu toog di wax nga toog fa di weddi, loolu mënoo ko. Kon nag maa ngi wax waa Sénégal, suñuy jënd ñu xool ku leen di jaay. Man Fatou Laobé, soo wootee ci sama portable 522 09 09, man ngay jot, man ngay waxal. Boo wootee ci 728 37 37, sama doom ngay jot, muy Ndeye Fatou Laobé, moom ngay waxal. Man ci sama bopp personnellement maay wax ak samay client ba xam ne ñu bëgg ma jaay leen. Kon nag bëgguma kenn mu booma, te nag dinaa jël samay matuwaay bu baax a baax, ndax réew mi réewu yoon la.
Dëgg la, loolu am na.